Day indi ay jafe-jafe fii ci Sénégal.
Waaw, moom day lépp noo ko bokk. Waaye ginnaaw suba la séentu bu njëkk nu weer di feeña tey.
Waaw kay.
Man kay
Laaj.
Suba ñëpp maasa ci ni suba la séentu bu njëkk.
Ne ko loolu rek
Weer feeñ tey day gaaw ni. Weer du noonu.
Déedéet.
Weer moom nan ko baag Yàlla. Xam naa daal li nu Sëriñ Tuubaa bataleel nun nu ngi ci. Weer jàkk ba fanweer sënkam. Tuubaa moom mosuñoo laam-laamee. Nun nu def nii. Tey Yàlla dañu ñuy dimbali ñëpp di àndandoo di julli. Te àndandoo di julli di sëlmalandoo ndax la koy tax a neex riir ga muy riir. Waaye ñuy julli tey géekat ni selaw gee ni tekk gee sol robb gee sol xaftaan wóor. Nanu delloo siwaat xol yi.
Surtout.
Tappe ko. Li fi mag ñi def du fi jóg. Réew mi li fi nekkoon si Jaaji Maalik ak sëñ Bamba ak maam Limaamu borom Njaasaan ak waa Kawlax ndar képp nañu ko. Dara des ci xanaa déglu ndigal. Duñ ci jóg.
Ok.
Waaw, ñun daal duñ ci jóg.
Dañuy wax d'habitude que ñun tàmmatuñu di woor lii di 30 jours, 29 jours rek la ñuy woor.
Xam nga nag koor dafa mitti. Xam nga it nag dafa loo ci waay mënta wax Yàlla képp ko mën a def lu nit.
Bilaay.
Wallaay razi.
Moo tax mu dëggu ci xol.
Moo koy fayal boppam.
Ku la ñëwoon kaay wooral ma da ngay bàyyi ba tisbaar ba muy julli ji nga ñëm ñaari ngëbi ceeb ñëw naan ndox ni ci kaw jàkkaarloog moom. Koor nag Yàllaa ko moom, Yàllaa ko santaane te ñuy teel a génne muurum koor. Parce que muurum koor luy defar koor la. Beneen bi Cheikh Mamadou Mourtada moo ma waxoon ni ma Abdoulaye, ma ne ko Mbàkke ca Louga, munu ma indi rajo bi, may ni micro bi toog ci wetam, munu ma nañuy génne asaka. Asaka ak Yàlla, ak Yàlla kenn du ko denc. Bari na lu ngeen di coow ci réew mi lu leen di dal lekk asaka la. Ni ma asaka Yàllaa ko moom ak Yàlla. Cheikh Mourtada ne ak Yàlla kenn du ko lekk, delloo ko borom.
Am na solo. Mu ngi noonu kon ñoo ko déggandoo li jëmoon nag ci wàllub koor gi, mais également dañoo dugg ci marché bi. Xam nga ne mën nañ wax ne 2 fan moo des ci korité gi, te itam marché bi am na njëg yi nag yu cher, rawatina li leen di ginaar gi ak ndawal aussi itam dafa cher. Loolu bokk na ci li tax nag Ramatulaay Aka daal di doxantu ca marché ti leen doon xool njëg yi, ñu seetaan ko daal dellusiwaat.
Agsi nañu ci njeexantalu weeru koor bi fii ci marché Tilène Dakar, ràññewuñu fa xumbaay biñ doon gis chaque veillu korité.
Ñu ngi ñëw nag, ñu ngi ñëw, mais bu ñu gënoon a ñëwoon ñu jël de.
Xumbagul noonu, pas encore de, xumbagul noonu. Normalement tey dafa war a commencer xumb ak suba, mais gis nga nu mu mel, vraiment moom doy na waar.
Non, ñëwuñ comme ni ñu doon ñëwee de vraiment, parce que Korité heure bi da doon fekk clients yi commencé bëri, mooy loolu. Mais mooy ni déjà mu ngi nii def naa sama frigo ba mu fees, gisaguma client pour le moment.
Niki noonu daal dinañu seetlu ay njëg yu yokk, rawatina njëgu ginaar.
Boo ko dee xool comme yii nii 3000 francs lay jar te xaw na fi, mais c'est que daf ginaar dafa bëriwul cette fois-ci. Atum ren moom ginaar bëriwul, mais pour le moment amagum nañu. Ku teel a jóg daal di nga am ay ginaar yi nga bëgg.
Seer na tuuti de. Waa jënd naa ginaar. Ginaar maa ngi jënd 3500 pour ginaar bu baax moom 3500.
Chaque fête dañuy yokk, muy Korité di Tabaski, fête yëpp dañuy yokk moom, souvent dañuy yokk. Léegi nag bu fête yi passé ñu baissewaat prix yi. Waaw, loolu je sais pas, peut-être manque contrôle des prix la rek. Maa ngi jëndee 4500.
Waaye nag lu ci mel ni soble ak pomme de terre daal dinañuy wàññeeku bu baax ba ku nekk mën ci gis boppam.
Jërëjëf Ramatulaay, xam naa sama mbokk siyeen yi ak njaayeen yi ñu ngi xaw a tiit loolu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci njëgub ginaar gi ni mu xawee yokk. Waaye nag xëy na ak gouvernement bu bees bi nga xamante ne teg nañ ko, wax na itam dinañ indi ay coppite jëm ci wàllub li nga xamante ne moo di dund gu cher gi. Ci noonu la ñuy waxee ci wàllub actualité bi ak passation de service yi ñu nemmeeku. Bokk na ci njiital elimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko daal dina def li nga xamante ne moo di passation de service ak maître Sidiki Kaba. Dañ ciy ànd ak Younoussa Baldé et puis revenir.
Premier ministre Ousmane Sonko di rafetlu ci ambiance bu ñu amalee cérémonie de passation bile.
Ko ci anam bu gën a rafet ak ni ñu doxalee passation bi ci document yi nga xam ne defar nañ ko jébbal ñu ko, may ñu gis.
Liggéey bi nu mu tëree.
Maître Sidiki Kaba di premier ministre sortant, moom de ay semaine rek la def ci bopp primature, wante nee na accomplir na mission bu baax a baax.
Lu des mooy di ñu ñaan pour les nouvelles autorités. Premier ministre moo nekk sama wet. Yàlla yombaloon ko liggéey bi, mu def ko ni ko peuple sénégalais bëgg.
Bañu sukkandiku ci kàdduwam ba léegi, nee na falum président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bopp réew mi dafay wone nii rek démocratie Sénégal bi mu ngi dox bu baax.
Di féliciter le président Bassirou Diomaye Faye, ndax askan bi moo ko fal ci ay élection yi nga xam ne élection apaisée la, maanaam dañ ko def amul benn coow. Preuve bi ñëpp ci d'accord.
Premier ministre Ousmane Sonko di xam ne nii rek ministre yi yëpp daañu leen di installé fii ba ay fan yu gàtt ngir ñu mun a jublu ci liggéey bi nu mu gën a gaawee.
Mu ngi noonu, Yacine joxe na signal bi jëm ci wàllu passation de service yi ngir ñu mën a soobu ci liggéey bi. Naka noonu également ministre de l'Intérieur def na passation de service moom itam sànq, muy général Jean-Baptiste Tine ak Mouhamadou ki nga xamante ne Makhtar Cissé. Jërëjëf papa, ñoom ñaar def nañ li nga xamante ne moo di passation de service ba noppi. Ëllëg ak jàmm nag la ñuy wax ne dinañ def lii di conseil des ministres bu njëkk ci gouvernement bu bees bi ñu installé, muy bu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc li bokkoon na ci li gënoon fës ci wàllu actualité bi tey jii.
Jërëjëf Fatima, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
C'est moi.
Suba di nga dellu si.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ak jàmm. Je remercie tout simplement Momo, talibé Serigne Saliou bi nga xamante ne moom ñawal tey jii ma sol ko ci grand plateau, mais également di remercier keneen kii di Tafa Nguer. Moom nag dafa yëkkati ñaw bi, ñawee ko Touba, yónnee ma ko ba fii ci Ndakaaru, mu daal di yegg si. Ñaw boobu incha Allah ëllëg ak jàmm moom laa fas yéene sol incha Allah pour plateau bi. Merci beaucoup.
Incha Allah Fatima, sa jaajëfal nañ la bu baax, waaye li nga sol tamit rafet na tubaarkàlla. Incha Allah, nga ne loo bëggoon wax?
Jaaree fa nag nuyu sama yaayu xol di Miliane Ba depuis Cambérène, mu ngi toog dañuy seetaan, donc moom dama koy ñaanale gudd fan bu baax a baax a baax. Je t'aime très fort.
Nuyu nañ ko bu baax a baax sa yaay jooju. Aywa.
Yacine, Bi dafa am matière à réflexion, dafa am lu ñu war a jàngal.
naam. Ah, lan?
Mooy lu waay yor nit ci àdduna. Dañ ko jëkkoon ci say loxo. Dinañ ko jël ci say loxo, tegaat ko say loxo. Kon na rafet, ndax Sénégal rek moo ci gagné.
Macha Allah.
Beneen point bu am solo mooy ñuy wàññi di wax lu ñaaw sunu ay nawle. Parce que ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sóor la. Parce que lu koy firndeel mooy lii tey jii ci passation de service bi ñu gis un Ousmane Sonko premier ministre remercier, jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di le premier ministre sortant. C'est très important.
Te gis nga Yacine.
Naam Pape.
Ku ne wax na la sa morom lu baax. Kuy xuloo di xuus. Booy laayoo tefesu. Mën a dem penc yóbbu fa dëgg moo ko gën. Loo mën a dégg ci sénégalais, benn ambalul moroom jaru bon. Dégg nga Sidiki Kaba mooy juguti yi, mooy doomu Tamba bi. Waaye gis nga li mu wax gor sii ko wuutu war a jël lenge yi di Ousmane Sonko ci lu baax. Dégg nga li ko Ousmane Sonko tontu ci lu baax. Lii nag mooy Sénégal.
Kese mooy àddina.
Mooy Sénégal, waxante lu baax, defante lu baax, xeex xuloo ak saagante ci internet bi xewi na.
Ak a xewi.
Liggéey ci des.
Rek.
Ñii ñu jox leen yi nag ñu war a liggéey. Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ñu yeggale ci jàmm.
Allahumma amiin wa yaak.
Dañ leen a yónni te yàkkamti leen. Kon nag nañ leen may ñu noppalu dugg def li ñuy def. Ëllëg la seen conseil des ministres bu njëkk. Yàlla na yàgg, waaye nañu leen déglu nag te jàppale leen. Te ku ne jàpp Sénégal ñëpp ko bokk.
Rek nag.
Te benn bopp kenn du ko xar ñaar. Jërul waxante lu ñaaw.
Papa.
Jërul waxante lu bon.
Dëgg la papa.
Jërul dem ci Facebook yi. Tey ñoom la fi Yàlla teg. Macky Sall mi fi nekkoon def na li mu war a def. Amadou Ba def na li mu war a def. Ñeneen def na lu ma war a def. Waaye Yàlla ne nag maay joxe. Ñëpp réew mi def kër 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 mu ni Bassirou Diomaye lay jox. Mooy mbirum Yàlla.
Rek.
Loolu rek mbirum Yàlla. Jaam jaam day bàyyi boppam ak Yàlla. Te Yàlla du dund fu mukk ci 10 fan rey ci juróom.
Déedéet.
Wéeru ci Yàlla rek baax.
Rek.
Yàlla rek dul daanu.
Jërëjëf Pape.
Waaw.
Kàddu gi am na solo. Looloo nekkoon actualité bés bi.
Aywa, merci beaucoup Fatimata Diop. Suba bu soobee Yàlla danañ dajewaat fii ci plateau bi. Di fàttali ni rek suñu ganu tey gi moo di Serigne Saliou Samb, waaye ki tamit ki nga xam ne moo di Serigne Khadim Gueye. Bu soobee Yàlla ci kanam dana ñëw léegi nii, danañ waxtaanee borom Touba ak it boromam. Laata nag ñu yegsi si waxtaan wi, xanaa àndaat ak borom xaalis gu bëri gi, xéwal geeg addiya gi. Tey di nga joxe waat addiya de.
Waaw, sama yaram day tàng chaque jour.
Tey lan ngay joxe, xaalis wala?
Tey damay joxe xaalis, joxe tamit pañe ndogu bi, vu que joxe naa démb cinq quatre pañe ndogu. Te cinq laa bëggoon joxe. Donc benn bi tey laa koy matal comme ça mu jeex.
Kon six ngay joxe tey.
Sept laa joxe.
Sept ngay joxe tey.
Waaw.
Macha Allah, sa yaram tàng.
Non, sept laa, sept pañe ndogu laa yoroon. Joxe naa six, mu des benn muy bi. Te bëgg naa après ni ñuy dugg comme ça ma jox leen seen xéwal yi.
Kay, soobee Yàlla.
Voilà, mais ba tey mun nañ ko commencer ci Facebook live bi. Mun nañ commencer joxe ci suukaru koor gi. Nee naa leen mun ngeen woote dès maintenant ci 88 628 89 90, ngeen bës 2, wala 88 628 28 28, wala ngeen dugg suñu page l'officiel Sen TV wala ci YouTube bi, daal di fay réagir, maanaam ngeen commenter, partager ak aimer. Ma xool ñi nga xamante ne ñoo gën a réagir rek, ma jox leen ci xéewal bi 25 000 francs ba jëm kaw, ma daal leen ko yónnee par transfert d'argent bi gën a gaaw te gën a wóor, muy Orange Money. Ay ca, mun naa ko commencer ak Yoro Dia. Yoro nag, sa numéro téléphone mu ngi nekk 78 685.